Kii déglu leen, bés bu mag le 13 août ci Arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia, Jamaïcain la ñu koy woowee. Xale bi nga xam ne heure bu ñëwee Arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la. Yemul foofu, kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Ciy jëm production yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Boy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waali mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko, Getzner ba ci fil à fil, dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee, ndaanaan la.
Maa ngi lay ziar.
Fii la waree, yaa ngi si jàmm.
Dama laal naroon a laaj ndax da ngaa bàyyi bëre, mais bi ma gisee forme bi ma ne noo bàyyi woo, bàyyi woo, bàyyi woo, bàyyi woo.
Voilà, bu jox ma avance. Jox ma avance.
Loo bëgg?
Kan laa war a bëre sax? Ku ñëw rek.
Instant bi moom da ngay may essence parce que boo gëjee bëre, xale yi yéeg rek ngay taseel bëre ak ñoom.
Xale yi waaw, nañ ñëw.
Ñaar ñi ku daan nag bare nga pour may ko sax.
Ñaar ñan?
Garga 2 ak Ambulance.
Waaw, ku daan na ñëw. Waaw. Ku daan na ñëw.
Mais l'an 2000 li fi nekkoon, l'an 2000 bi bëre woon ak Garga Mbossé, bi bëre woon ak Super Étoile, l'an 2000 bi bëre woon ak Bébé Saloum, bi bëre woon ak Saloum Saloum, l'an 2000 boobu est-ce que mu ngi fi ba léegi?
Mos ngaa gis gaynde ba jur muus?
Déedéet, mos tam.
Loolu lu musa man dama mos a nekk muus. Moo koy deewaalee quoi.
Te bant tamit lu mu yàgg ci géej doon.
Sang bi la, si sang bi la, si deret bi la. Deret bi la waaw.
Te Joal dañu Joal dafa war di yëngu.
Moo lamb dañ koy nettali su ëllëgee quoi, moo tax. Lamb dañ koy nettali bu subaa.
Journée jàmbaar bi, ban combat moo la ci gën a neex?
Journée jàmbaar, non, wax dëgg yàlla moom lamb ji combat yëpp a neex. Combat yëpp a neex, surtout combat bi romb léegi. Talfa ak kii booy boobu champion la, donc gars yi bàyyi xel waaw.
Li mu bëree moo la convaincre wala da nga ko yàgg a xam?
Non, man dama koy suivre. Dama koy suivre, day entraîné. Xam nga mbër moom en général sooy entraîné rek da ngay yomba, da ngay yomb booy entraîné, am fit, am jom, comprendre nga, mën a bëre. Xanaa gars yi bañ a bëre yow, mais suñ bëre yow rek nga def résultat. Waaw, booy su gars yi bëre moom mu def résultat, lu leer laa lay wax ni waaw.
Ok, loolu am na solo. Ñu jëm ci benn combat dimanche. Bébé Diène Garga Mbossé, yaa kii dégg ma ne Garga bàyyi na. Bébé Diène bàyyi ma njoon, combat boobu noo ma ko ba jàngatee?
Non, c'est que xam nga grand contre petit la. Garga kee Baye Mandione moo daa xeex, Bébé Diène moo daa ko bëre, moo gën a féete ndaw. Xam nga kenn mun laa wax ne kii mooy daan, ndax bëre dóor la. Kii mun na ko dóor mu daanu, kee mun na bëre moom daan ko waaw.
Kon Bébé Diène dafa war a moytu xeex bi ci combat bi.
Bébé Diène daa war a bëre ji, kee war a dóor, mais grand contre petit la. Bébé Diène moom moo ëpp sens. Waaw.
Mooy sa favori kon.
Waaw, su ma doon carte si moom laay teg de waaw.
Bëre bi moo tax, mais diisaay bi.
Non, du loolu, lamb la quoi. Xam nga diisaayu grand bi ak fraîcheur booy bi, loolu day avantage booy bi waaw.
Diisaayu
Baye Mandione bi ak physique Bébé Diène ak bëre bi day avantage Bébé Diène.
Li nga wax nii jaaxal na ma de.
Waaw, mais damay analyser rek, xam nga la moom.
Xam-xam ngay wax, man kay xaw ma dara, yow yaa am xam-xam.
Waaw, damay analyser. Su ma doon su fekkoon carte la, carte may teg sama xaalis si Bébé Diène laa koy teg.
Grand combat bi tamit noo gisee, Ambulance Garga?
Nii nii Garga 2 mooy favori. Man sama favori yëpp a daan nag. Bi ma toogee fii ba léegi yi ma analyser yëpp a daan.
Talfa.
Daan na, moom nga joxoon favori Talfa.
Talfa, waaw. Wax naa ko sama léegi.
Mbaye Tine Junior ak Tony.
Tony.
Dame Sène, Modou Dia.
Dame Sène.
Ci xeex wala ci bëre?
Ah.
Ci xeex bi wala ci bëre bi?
Dame Sène ak kan?
Modou Dia, Modou Dia.
Non, bo kii Dame Sène ak Modou Dia, normalement Dame Sène moo mun Modou Dia ci lamb quoi, normalement, parce que kee moo gën a entraîné, Dame Sène moo gën a entraîné, comprendre nga? Booy bi dafa xaw a oyof si combat bi. Dame Sène su ko mee boobu Modou Dia mënu koo daan tey de.
Kontaan ci yow.
Ah.
Kontaan ci yow.
Ma damay analyser rek nag, bu benn supporter saaga, damaa respecté sama yaay, bu ñu ma saaga dañ ma dimbale rek.
Waaw, garaawul.
Yee.
Ku bëggul yaayam rek mooy saaga yaayam.
Voilà, noonu la demee nag. Ku ma saaga rek delloo naa la ñaan bi.
Merci beaucoup, loolu am na solo. Ndiaye Production, borom la fe. Ndiaye ngi noonu, borom la fe. Waaw, ma ñëw, ma ñëw. Ah.
Maam Samba Noto moo nekk noonu.
Maam Cheikh.
Maam Samba.
Patron Fallou Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, mon ami, mon frère.
Yaa ngi waajal le 20, yéen a ngi waajal le 20.
Mais ñoo ngi waajal.
Gis nañ ci ay innovation.
Xam nga yow si staff bi nga bokk. Aussi le 20 incha Allah si la ñuy tëjee. Dinañ fi indi benn spectacle boo xam ni ah kenn mësu koo gis. Te loolu sax yow yaa koy gérer.
Dégg naa Thiat day ñëw.
Mais Thiat day ñëw. Nañu bàyyi daal, bëgguma wax lépp, secret bi laay bañ mu feeñ.
Eh, le Mbappé, le Mbappé, le Mbappé de Ndiaye Production. Fallou Ndiaye dalaa nangu léegi ci Ada Fass. Léegi Cheikh Sey bu Ndiaye Production la. Le 20 lan ngeen mën, lan lañ mën a xaar?
Waaw, mais le 20 événement la. Le 20 xam nga ne journée des espoirs la. Le 20 ci kattanu Yàlla, ku ñëw fii ci arène nationale di nga màndi lamb. Te defoon naa Momo Ngom, Ndeye Fatou Adama Dialé, Thiat Seck en live, lépp ci biir arène nationale.
Loolu xaju fi.
Innovation la, innovation ak yeneen innovation yu ñëw.
Loolu xaju fi.
Rendez-vous le 20 incha Allah.
Fallou Ndiaye nee na Momo Ngom day ñëw ak Ndeye Fatou ah.
Waaw, Ndeye Fatou Adama Dialé.
Ak Thiat, mais loolu xaju fi.
Waaw, non, Momo Ngom day ñëw, Ndeye Fatou Adama Dialé, Thiat Seck day ñëw incha Allah rabi la fin. Waaw.
Mais gis nañ ci macha Allah innovation bu am solo, nga jël ñànku, jël ki nga xamante ne moom mooy kii nu mu tuddati, per bu xa Mëndumbe de, indiwaat leen ci làmb ji, ñu joué benn bi ay série bu am solo. Inspiration fan la jógee?
Waaw, non, xam nga tey dañu félicité kenn ku Buzz Pro, ndax suñu xarit la, suñu frère la, dañuy partage yu bari. Bi ñu amee idée bi dañ ko waxtaan, biñ ko woy waxtaan moom mu génne xalaatam. Xalaat bi mu joxe tey yaakaar naa mooy daw, muy suñu frère, de suñu mag, de suñu xarit, di suñu rakk, maanaam suñu mag. Xam nga Buzz moom suñu rakk la. Waaw, Buzz suñu rakk la, di suñu frère, di suñu xarit. Vraiment mu jàpp ci moom it baax. Boole ñoo Papa Ndiaye sa caméraman bi mooy it mu Momo. Waaw, Momo it Momo jàpp ci.
Jinne la de, jinne la de.
Non, Momo lépp moom la, jàpp na ci bu baax a baax. Vraiment di félicité Ndiankou ak Manoumbe, ndax su leen neexoon duñ ko def, mais dañ leen a woo rek ñu am envie ñëw accompagner ñaari mbëri, jàppale leen. Muy innovation moom ne nii innovation de taille la, te lamb loolu la soxla, ñuy créer innovation den leen lu bees loo xam ne ni bokkuloon ci lamb.
Ñaar ñi nga boole dama leen a yërëm, ñaar ñu mësul daanu, ku ci nekk di dégager confiance boo xamante ni mësuñu ko gis ci yow. Fee dama faa dem booy génnee 800 000 ni dañuy teg, nee nañ waa kër Jeex Jàmm bu ñu amee 800 000 nañ leen ni ñu teg ko. Lan moo tax nga boole leen, Ndiaye?
Lamine, li gën a garaaw mooy Noiro nee na 2 millions lay rek, Sungule 2 millions, kii ne ci Jeex Jàmm lay rek 2 millions, kii ne ci Boy Diop lay rek 2 millions. Te seen mafia yi gis nga ñu ngi ak seen i 800 000 ak seen i 300 000. C'est-à-dire nag combat la boo xamante ni combat espoir la, kenn musa daanu. Ah, mais dañuy fexe ñu nii rek. Waaw, ma damay.
Waa léegi raxas bi nga wax dañ koy raxas. Fallou Ndiaye, looy raxas? Lamb ji ngeen dañ koy raxas.
Non, mais lamb ji dafa jar liggéeyaat. Xam nga Lamine, ah ku mel ni yow dama koy wax ci plateau yu ne Lamine man defaloo ma lu tax ma lay waxal lu leen dara. Man Lamine lu may wax rek lu ma gëm lay nekk, mais dañoo soxla ñu mel ni yéen ci lamb ji, ñoo xam ne defar la ñuy def, di wax lu baax, di génne lu baax. Micro Lutte TV bi doo ci dégg mukk safaan, te pourtant yow yaa ko yor, soo neexan jël lu la neex. Man ngay da ngay dégg coow, mais doo fa jaar, doo fa gis kenn lu la fa dégg. Reporter dañoo war a roy ci yow ak ñu mel ni yow, fexe defaraat lamb ji. Mais dama koy raxas de man.
Ëpp naa def.
La fin ñii dugul bàyyi de.
Ëpp naa def.
Non, salte yi kenn du dugg.
Yaay sëriñ Fallou de.
Waaw, mais sëñ Fall daa ba muy waa defar jumaa Tuuba dañoo ñëw ne waaye lépp defar jumaa ji ba mu baax.
Sa turandoo woote màggal gi de.
Waaw, non, mais dañuy nañ defar rek mu baax. Xam nga boo bëggee mu baax, kuy tabax il faut nga toj. Te dañoo war a tabaxaat lamb ji.
Suuxat ko vraiment, liggéey liggéey bu am solo. Te biir làmb ji, Lamine, ni mel nii jaaduwul. Da dafa am ay site yoo xam ne làmb kese moo leen tax a jóg. Ci làmb rek la ñuy jóg. Ñuñ bu ñu amee suñu événement, ñooñ la ñuy gis, ñu ñuy accompagner, di ñu dooleel, di ñu jàppale. Bu làmb jotee, ñooñ duñ mën a sax gis luñ filmé. Làmb ji fees dell ak ay presse. Loolu nag Lamine, incha Allahu rabbi, du am le 20. Nan ñaan Yàlla rek ñu àgg ak jàmm, mais du am de. Ku yaakaar de bi naka sax, ku mer nag yaa xam. Ñun li ñu yor ñoo ko moom, xëccoo ñu lu kenn moom.
Danañ ñëw ñu gën cee yaatal bu soobee Yàlla.
Waa di nuyu nag ba ji tarkinda taa yi moo nungu place Cheikh Sey.
Ay kay, moom nangu na place ñëpp.
Moo nangu place Cheikh Sey. Taa yi moo jiitu Cheikh Sey dem ci ginnaaw. Di nuyu Fadel Kabo, waa Ndiaye bi, ñoom Mor Grand Cheikh Niang, Alaaji Yaane, sama mag, sama xarit, comme ni nga ko waxee. Di nuyu équipe bu Ndiaye production bi yëpp, di wax ne amuñu seen fay. Ku mel ni Moustapha Mbengue, ñëpp ziar leen bu baax ñoom it.
Merci beaucoup.
Jaajëf Lamine.
Ah mbokk yi, déglu leen, bés bu mag le 13 août ci arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia, Jamaïcain la ñu koy woowee. Xale bi nga xam ne heure bu ñëwee arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la. Yemul foofu, kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Ciy jëm production yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Boy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waali mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko, Getzner ba ci fil à fil, dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee, ndaanaan la.